Routier bu Sénégal. Ganu xibaar yi waxoon naa ko sànq, Gora Khouma la, secrétaire général bu Union des routiers bu Sénégal. Maa ngi lay nuyu, Gora Khouma.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Kon nag waxtaan bi tey rek mi ngi aju ci grève bi nga xamante ni nii seen mbootaay gi namoon na ko amal, grève 2 fan, di naqarlu nag nekkinu yoonu Dakar Bamako. Grève bi nag mu mel ni ajani ngeen ko, lu waral ngeen
Waaw, xam nga ñun bëggoon ko wax ak ñun moo tax ñu bind bataaxal bu yëglu, muy lettre d'information, du préavis de grève. Maa ngi dégg ñu naan la grève est illégale. Ñun information lañ bëggoon, te kuñ ci waxul ñu xeex ak yow. Ñun diggante axe Tamba Moussala baaxut, taxe Tamba Kidira baaxut, oto yi di fa daanu, oto yi damm lam, oto yi damm bu dee suba si dawal di feebar. Ñu ne non, il faut que te état waxuñu dara ci oto boobu, ci yoon woowu. Te ñu gis ne oto yi ñu yore fi ñuy jaar di fa dañ fay fay xaalis, boo peesee bu ëppalee da ngay fay xaalis. Kon mën nañu wax ne Afrique Pesage ay millions et millions la généré, la gardé, mais xaalis boobu moomu ko, da ngaa versé état boo ko moom. Kon xaalis boobu wuru jëriñ leneen lu defar tali bi. Tali bi dañ ko war di topp, fu yàqu ñu defar. Bu defee tur bu ndaw boo ko defaree, tur bu mag du ñëw. Mais bu fekkee dañuy jox suñu xaalis ñu koy denc di ko denc, tali tur bu ndaw ñëw, ñu dem ba tur bu mu nekk tali boo xam ne ay milliards da koy defar. Loolu dañ ci interpellé, ndax xaalis boobu ñu taxawee moomuñu ko, Sénégalais ñoo ko moom. Kon dañuy war a tax équipe boo xam ne bii fu bënn bënn am ñu fatta ko, kon Sénégalais seen du ñàkk seen alal. Bu loolu nag moo tax ñu def ko. Mais kantaa nag dugg ci yeneen détails yi, man du ma ci dugg. Ñun daal état bi nee nañu xabaar ngeen bëggoon, kaay lu ñu jox leen xabaar. Gouvernement bi jël na entreprise bi koy defar, financement yi pare na, mois d' octobre la ñuy commencé travaux yi. Ñun loolu rek lañ doon ut, seen xel dal. Bu ñu nee ba octobre nag, gouvernement bi la mu waxoon defu ko, bu ko regee ñun dañuy nekkat syndicaliste rek.
Xëy na ñenn ñi bu ñu nee grève illégale ni ñu ko naqarloo, est-ce que tamit du xëy na jamono ji ñu ko seetlu? Ndax bu ñu xoolee période bi, wax dëgg neex yàlla, période la boo xamante ni nit ñaa ngi waajal tabaski. Tey tamit xar yu bari, jur yu bari fa la ñuy jógee di dugg si Ndakaaru. Lu waral ngeen xaar ba léegi, ak lu tax ni nga ko waxee rek négociation, maanaam waxtaan yi njëkkul?
Loolu stratégie syndicale la. Ñun duñu xaar ba gouvernement soxlawuñu, dañuy xaar ba gouvernement soxla camion yi, ñu fax wax fa suñu soxla.
Maanaam daal kon.
Waaw, ay syndicaliste la ñu. Tabaski bi ñëw na, soxla nañ camions yi, am nañ camions yi, am nañ problème. Foofu la ñuy xojee état mu régler suñu problème. Mais duñ xaar ba état bu soxlawu suñuy oto. Looy gerew du la faale. Mu ngi mel ne jàngalekat bi bu xaaree ba vacances jot mun a demee gerew, du amul njariñ. Da ngay bàyyi ba bàyyi examen jot nga da ngay gerew. Loolu du bu ndoxal état, mais stratégie syndicale la. Da ngay xaar ba kii la soxla nga wax fa soxla bu réglé la ko. Ñun information li bëggoon amul, mais ñii taxaw di leen di wax, dama bëgg syndicat ne da yem ci syndicat góoru xuma ña ko gerew la du Samba Kam maate bu syndicat Paate wa Ali, ab syndicat Union des routiers Sénégal ñoo ko gerew la woon. Union des routiers Sénégal loolu la doon waxal. Ku bokkul Union des routiers Sénégal maandu ci, maandu ci, bàyyi nag ñun jam gerew. Bu ñu réussir ñun la, bu ñu échecgee ñun la. Mais ñeneen ñi nag peinture, jaaykatu peinture jon lañu, ñoom dañuy représenté ministère des transports. Ku fi gerew ñuy wax ñëpp nag, ba Sénégal commencé ba léegi, ñoo ñuy wax ñu dégg, kenn musul dégg fu ñu gerewee. Ab syndicat nga yore ko te mosoo def gerew.
Maandu googu, est-ce que tax du lu ñu war a xeex? Ndax tamit loo xool lu ne xàccandoo xëy na ak dóorandoo mooy tax ndam mën caa am.
Non, xam nga déedéet, xam nga dafa maandu te di ci am.
Waaye tey bu ñu
Ñooñu dañuy wax, boo déggee ñuy wax, da nga ne ministère des transports mooy wax. Loolu c'est grave ci syndicaliste, dama ne.
Mais est-ce que union boobu aussi waru leen ko xeex ci seen biir?
Non.
Ndax
Déedéet, dama ne am na ñi nga xam ne ñi ngi normal, ñi ngi normal. Dafa am ñoo xam ne ñii maanaam yoruñu kuréel boo xam ne bii day faj soxla nit ñi. Ñoom dañ kaa créé noonu rek pour nekk xeexukaayu état. Mais dama ne la ñiy wax na journaliste yi oo leen ne leen bi ngeen kañ ngeen commencé syndicat, ñu ne tel date lañ ko concerné. Ñu ne yow syndicat bi nga yore, kañ nga si mas a def grève, kañ nga si mas a déposé préavis de grève bay wax nga grève? Kenn musul déposé préavis de grève, musu ñoo grève. Ñooñu xam lu ñuy xaar rek, ku laal lu jëm ci état rek ñu jóg naan lu tax ngay laal état. Ñun duñ ko nangu, duñ ko nangu. Man waxuma seeni syndicat, man sama syndicat laa wax. Ñoo ma jóg loo ma jóg, ñoo ma toog loo ma toog.
Est-ce que tamit quelque part ragalu leen ni bu ngeen demoon ba ci biir ab lajj ji dañu ci am? Ndax ndax jug ngeen, ndax jug ngeen pour grève, waaye am na ñoo taxaw nañu ne
Ñun dem nañ grève bu dul benn ñaar. Non, xam nga loolu fan lañ ko doon fan la ngeen ko mën a xamee? Bu doon dañuy grève le 10, état banque loo xam faale wuñu. Bu ñu bàyyee grève ba, kon day mel ni leneen tax ñu bàyyi grève ba.
Est-ce que grève bi xalaatoon ngeen ni bu sotti woon ña leen ciy jàppale daañu bari?
Grève bi de am na ñoo xam ne ba tey dawuñu. Information bi maa ngi ci profité ci antenne bi sax wax ci, ndax ñu bari ñu ngi oote ci yeneen antenne yi ñu koy wax. Am na antenne boo xam ne tey du ma tudd seen tur, ñi ngi naa grève bi mi ngi ñi ngi ko suivre à 50 %, te grève bi levé nañu moto bi depuis démb 19 heures. Am na ñoo xam ne ñu guddi na amuñu information, am na ñoo xam ne dañoo gaare seen oto, ñeneen ñi de midi lañ dem, puisque yoon woo moom métti métti boo xam ne gii dafa ëpp dayo, mënu ko mesurer.
Yoon wa du tey.
Kon képp ku naa bokkuma ca, dafa fekk yow amoo oto bu fay daw, amoo benn militant bu fay daw. Mais militant yi fay daw, ñoom ñii de ku ci am militant bu fay daw bàyyi nañ leen, ndax yow nga am problème nga koy défendre, keneen daan ne bu ko défendre ndax ñu ngi ci tabaski. Ñoo la gën a xam ne ñu ngi ci tabaski, ñoo la gën a xam. Dama ne ñun dañuy syndicat la état soxla Ba ñu soxlaa foofu lañ naaka nag defal ñu nangam baa duñ la uy soxla bala ñoo transporter xar da nga ñu defar suñu yoon wii mu état nag ne dina ko defar. Ñun stratégie syndicale xeexuñu buur, xeexuñu keneen, mais dama ne doo dañuy xaar bañ soxla ñu soog a wax suñu soxla.
Melokaanu yoon boobu ngeen di naqarlu, est-ce que yéen amu leen ci part de responsabilité? Ndax léeg-léeg ñu joxoñ baaraamu tuuma poids lourd yi ne ñoom ñooy toj tali bi.
Na li yëpp moo bari. Waaw, non, attends, dama ne loolu ay caaxaan la. Xam nga tax ma la caaxaan la? Gouvernement bu Sénégal xaalis bi ñuy defaree tali moomuñu ko. Dama la jox benn exemple rek, mënu maa d'accord 20 kilomètres ba 50 kilomètres gouvernement financé ko, ak fu mu di jël xaalis bi rek gouvernement ko financé. Au bout d'un an, 2 ans, 30 kilomètres yi nekk intact, 20 kilomètres yàqu. Kon ci qualité bi la, dañuy xool qualité bi. Gouvernement bu wut jël xaalis Sénégal di ko foyee. Alal ji ñuy investir bi daa war a am benn contrôle bu normal, tali bu normal. Ku ñu ne tali bi ku ñu ko commencé fii ba commencé ba tel date, bu yàqoo yàqu responsable. Bu doon camion bi la, 30 kilomètres ñu tali ko, camion bi di ci jaar ak le même poids, bu yàqu 50 kilomètres yëpp a war a àndandoo yàqu. Mais dama ne Sénégal yëpp tali yëpp boo gis bu ñu ko defarandoo ci benn période, au bout d'un an, entreprise différente, benn bi entreprise ba moo yàqule bàyyee ci des. Kon yaa ma neex na ci am fu ñu war a fay 50 milliards nga bëgg faa dugal 30 milliards, boobu tali du mën a baax. Te bu yàqoo ñu ne camion bi ci ne camion yi dañuy jaar ci pèse acier yi, ñu ne le poids indiqué mooy lii, boo ko amee doo fay dara. Ñu ne boo ko amul, tonne bu nekk, beneen tonne bu nekk, bu nekk Sénégal nga jëm, ñu ne 20 000 francs ngay fay. Bu dee bitim réew nga, tonne bu nekk ñu ne fay 60 000 francs. Waa xaalis boobu ñu teg nañ ko jël, fu yàqu ñu defar ko. Fu yàqu ñun bu ñu sañoon da nga jóge point A ba point B doo fay ñaar dërëm. Mais gouvernement tamit mënul lekk suñu xaalis ba pare.
Tey
Afrique Pesade da koy encaissé, mais gouvernement bi koy lekk. Kon xaalis boobu wur ko yóbbu feneen, da nga war a delluwaat ci tali bi.
Tey jii buñ ko defaroon tamit ba mu mel na mu war a mel itam, toujours dañuy faral di wax rek ni camions yi daal am nañ ta part de responsabilité. Li nga li nga leerul, waaye est-ce que tamit wàllu surcharge bi tamit waruñu koo xeex na?
Waaw, non, loolu dama cee d'accord, xam nga. Non, wurul mën a nekk ay surcharge, kenn du ko encouragé nit.
Mais dafa am
Waaw, xaaral, damay wax, dama ne UEMOA dafa am lu mu teg. UEMOA dane damay xeex surcharge. Poids indiqué bi temps la ci gabarit ak ci poids. Ku ko dépassé wul aw maa yow affaire, ku ko dépassé lii nga may fay ndax ma defar sama tali. Waaw, kon koy comme ñun ñu ngi koy fay.
wàllu comportement bi également jëmale ci.
Non, attends, dama ne xam nga li nañ bàyyi affaire xaalis, dañoo war a teg fële xaalis. Ñu ne nag léegi boo ko yàqee dañ lay duma, mais nag yow nangam lii 50 kilos boo ko passé da nga may fay lu ma koy defaree, yow nga koy fay, bu yàqu doo nag kaay defar ma ko. Looloo tax ñu ne kaay leen defar, parce que ñun dañuy fay li yàqu, dañ koy fay li ëpp ci suñu sart dañ koy fay. Moo tax ñu ne kaay leen defaral ñu ko.
Man li ma bëggoon aussi nga leeral la moom mooy ba tey wàllu comportement bi, ndax foofu ba léegi dese naa leer. Yéen ci wàllu comportement bi, nekkinu chauffeur yi, ni ñu war a doxalee ci tali beeg surcharge yi, baal ma foofu également, yéen lan ngeen ci liggéey?
Xam nga li indi loolu lépp, ñun dañoo
Est-ce que tey jii mi ngi am ay waxtaan maanaam di former?
Non, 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 dafa am lu ñuy wax état def ko. Dañu ne état dafa am tarif boo xam ne bi dañ ko demandé ci prix à la tonne. Prix boobu moo am ci yeneen réew yi, nañ ko indi teg fii. Nga xam ne bu ñu ko tegee foo waroon fay 50 tonnes, 30 tonnes dina tax nga am xaalis bi tax nga war a am.
Lan moo li jaadu par exemple? Camion boo xam ne charge.
Non, exemple ñun dañu ne 50 000 à la tonne. Léegi ñu ngi ci 30 000 à la tonne. Léegi nag pour nga mën cee génn da ngay def plus. Mais yenn réew yaa ngi koy def. État moom boo bëggee def loo xam ne du jaar day dal sa kaw. Ñu ne transport dañ koy libéraliser, mais du tax ñu yeb lu ñu boo yebee loo xam ne lii moo xam nit la moo xam ne boo yebee loo xam ne da neex dañuy dal sa kaw. Dama ne nañu fexe ba indi prix normal boo xam ne bii bu ko regee ñu tegu yet. Gis nga si sart baaxul ci oto bi, baaxul ci tali bi, baaxul ci ko koy dawal. Kon amul kenn njariñ. Ñi koy def ñàkk a pexe tax ñu koy def pour mën ci génn, ndax nga déparé fii di dem ba Rosso, baa nga déparé fii di dem ba Touba, baa nga déparé fii di dem ba Mali, il faut que nga yeb quantité pour mën ci génn, ndax le prix est bas.
Ah, waaye tamit yëpp goo xamante ne buñ ci amee dara itam ña ngay yàq ca wet ga, est-ce que loolu aussi am na njariñ?
Non, non, état daal dama ne man ci laa bokk, ci nga bokk. Dama ne mënuñoo teg benn loi UEMOA teg ko, ñu ne poids bi normal baa ngi nii, ku ko yeb amoo ñoo yow affaire, mais nag ku ko dépassé kaay fay ma lu ma defaree tali bi. Muy benn tonne bu ëppal, bu dee Sénégal nga yeb 20 000 ngay fay par tonne, yaa xam nag 60 tonnes nga yeb, yaa xam. Am na oto yu fay 1 million, am na oto yu fay 2 millions, am na oto yu 500 000. Mais xaalis boobu nag nga teg foofu ne dama koy defar tali bi. Waaw, waa ji bu tali bi yàqu amul droit laaj la na kaay nga defar ma ko.
Négociation yi, est-ce que lu am solo tukkee na ci? Parce que bu ñu dee xool corridor Dakar Bamako doon na jafe-jafe yoo xamante ne yàgg na ay ati at ngi ni daanaka transporteur yëpp di ko ñaxtu, muy wàllu tali bi, wàllu comportement bi.
Ci problème yu bari nag, problème yu bari bii da di tali bi rek, mais bu dul tali bi problème tracasserie, problème accident yi am na yëpp dafa am. Te nag ñun boo gisee ñuy xeex, ñun suñu transport lourd bii bu dul transport Mali bi duñ dund.
Lees war a matale tey jii ba jafe-jafe yooyu yëpp tey jii xëy na mën leen a wan gannaaw.
Jàkkaarloo, waxante dëgg, acteur transport yi, gouvernement bu Sénégal ak population bi toog ci benn table, kenn ku nekkal morceau ba nga am ci li yàq ñu la defar ko, gouvernement la defar, ñu defar, keneen defar. Loolu du waxante dëgg, bàyyi ay théorie ki ay affaire politicien, nañ jàkkaarloo waxante dëgg. Mais dinañ ne léegi accident yi di gën a gën 10 mesures ak 15 mesures du saa boo yoo gis accident, saa boo yoo gis accident, ana mesures yi? Kon dama ne loolu du ko régler. Nañu toog jàkkaarloo, La lay indi accident, mën na ko soxna si, lii moom may indil accident, nga jël ut solution. Yow tamit nga tegal ma loo xam ne damay ut solution. Waxante dëgg mooy régler problème bi. Te gouvernement lu tax muy daw loolu laa xamut. Lu tax muy daw loolu laa xamut.
Waxante dëgg diggante gouvernement bi, waaye est-ce que yéen également aussi ici jaaduwul tool
Nañ toog autour du table waxtaan. Chauffeur bi dafa am lu muy laaj, transporteur bi am lu muy laaj, oto bi am lu muy laaj pour que mu nekk lu baax. Chauffeur bi daw du bëgg di amul tous.
jotul jotul pour yéen tamit ngeen nangoo doon benn say, parce que division bi wax dëgg neex yàlla metti na.
Non, am na ñu diviser, am na ñu diviser wut. Xam nga am na ñu diviser, am na ñu diviser wut. Dañuy xool poids yi. Syndicat yi li ñu bari bari yëpp, am na ñoo xam ne ñi duñ fi moroomu kenn.
Yow sa bos bi mbaa am na poids?
Sama mos même bu ëppee, bu gënee néew, képp xam nañu bu doole jotee damay dóor mu daanu. Te ku laay renseignements généraux baa nga dem ci terrain bi, Gora Khouma il fait le poids. Poids boobu xam nga la du làmmiñ rëy, ay action tax ma am ko. Ay action donc nit ñi ragaluñ ma ci tur, ragaluñ ma ci sant, ay action lañ ma toppee. Mais bu doon damay toog lu gouvernement wax ma ne noonu la.
Action yi lu ci mel ni lan, yan jéego yu ñu mën
Ah, lu ci mel lu mel ne jéeg la. Ah,
ci tënk rek.
ci tënk bi gouvernement bi dañuy kallakalee ci prime problème carburant, réew yëpp wàññi seen carburant, bari bi di jar 30 dërëm, ñu matu ko, ñu bañ, dañu wax gerew, ñu yokkal ñu 100 francs. Loolu baax na ci ñun. Ñi ngi xeex pour ay heure de repos, ñi ngi xeex pour renouvellement de parc bi, ñi ngi xeex lenn moo ñu gën a dese fi nekk nii, ñi ngi xeex problème tracasserie pour que ñu jël en compte le volet social des conducteurs. Mooy suñu problème la ñuy xeex. Te gouvernement bi tant que jël loolu, accident du fi jógee. Nañ jël en compte travailleurs yi, ñi dawal oto yi, nañ fexe ba ñu dund dund gu baax. Looloo fi jël accident. Mais bu ñu fi doon oto yi bees tàq te ñi dawal oto yi amuñu jàmm, amuñu salaam, accident dafay def toujours. Moo tax ma ne nañ waxante dëgg.
Waaye lañ leen négociation la ci tukkee dal na xel.
Ah, ñun ay Sénégal ñu ngi xaar mois d'octobre. Mois d'octobre la ñuy xaar. Bu ñu ko respecté, alhamdulilah rabbil. Bu ñu ko respecté wul, ñu wan leen ne nii la ak nële la. Ñun duñu tàyyi, duñu ragaluñu. Ñun suñu yoon nekku ci affaire politique. Kenn ku nekk am nga parti, bu jotee da ngay wate ji. Muy syndicat la ñuy def, casquette syndicat la ñuy def. Ñii nag def politique ak syndicat, ñoom ñoo xam, mais ñun ay syndicaliste la ñu. Dama ne madame, nit ñi duñ topp ku lu amul njariñ.
Ñu koy jaajëfal bu baax Gora Khouma, nekk secrétaire général bu Union des routiers bu Sénégal. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci teew bi.
Merci.
Xibaar yi ñu.